Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, seen mbokkum taalibi Saalihu Mbàkke Kajoor Arraji Ahmad al Xadim. Mu mel ne kon ñoo ngi woon ak yéen ci xisab yonente Yàlla Aadama ak Iblis. Maa ngi woon ci laaj yi nga xam ne Iblis daf ko doon laaj suñu Borom tabaraka wa taala, suñu Borom di ko tontu. Laajoon na ko fan mooy sama dëkkuwaay, mënu ko ci duusi. Iblis laaj ko daan na ko fan mooy sama garam place, maanaam sama garam place fan la? Mu ne ko mooy marché yi. Marché yi lu ci bëree bëri nit ñi ñu ci bëree bëri fa la ñuy tàmmee ay jikko yoo xam ne rafetut. Toog ci garam place di jëw, di yàq derum nit, maanaam toog nit romb la, kii lim sol gàtt ne, kii lim sol gudd ne, kii nangam, kii toog gi ngay toog ci marché yoo koy waral. Kon marché boo ci nekkee, bu fekkee farataale fa yóbbu bokk, moo tax sax ñu ne la booy dem ci marché da ngaa war a jàpp. Ñu bari sax ci nit ñi xamuñ yooyu. Ay booy dem ci marché da ngaa war a jàpp, booy dem am na ay liimaan yoo war a tari, boo àggee it am na loo war a wax. Yooyu yëpp dafa am yu kii. Iblis kon gaaram place am mooy marché yi. Marché yi nag du caage ne dem ca toog fa ca marché ba, waaye ci jëmmi naxante gi ni naxante ci wàllu prix yi. Dégg nga, jënde woo li dara ba noppi waat ci Yàlla ne lii nga ko jënde, wala jaay loo xam ne dafa wëree wala lu primé. Dégg nga, wala nit romb la nga di ko jëw, comme day yomb lool ci xeeti jotaay yi demee noonu, wala liggéeyante bi, wala siisante bi, wala yàqante der bi, xeet yooyu yëpp day dugg ci biir. Iblis na ko lan mooy sama lekk, lan mooy sama ñam? Mu ne ko mooy képp kuy lekk te waxut bismillahi rek, loolu saw ñam la, ndax yàgg moom a koy bokk. Moo tax nit buy lekk wala muy naan te waxut bismillahi, la muy lekk ak la muy naan mook Iblis a ko bokk. Iblis da ciy sànni tooke, di ci def tooke goo xam ne mooy def jeexital ci xolam, ba tax day gën a dëddu jaamu Yàlla. Lu baax da koy gën a soof, du bëgg lu baax, maanaam daanaka da koy naqari lool sax. Kon Iblis na ko lan mooy sama naan? Mu ne ko lépp luy màndal doomu aadama rek sag naan la, mooy sàngaraak lépp lu màndal doomu aadama, lu mel ni ki póon ak yàmbaak dorog ak lépp loo xam ne bu ko nit ki naanee mu tàggalee kookum xelam, loolu mooy naanuk Iblis. Iblis na ko lan mooy samay fiir, fiir yi may jàppee nit ñi? Mu ne ko mooy jigéen ñi. Te loolu Sëriñ Tuubaa firndeel na ko ci téere bi ñuy wooyee Munawwiru Sudur, ndax nee na woon jigéen ñi ñooy fiiri Iblis. Iblis ñaare bu la bëggee jàpp dëgg nga di ko tëj ci benn côté bu ne, dana la jéem a jaar ci jigéen. Iblis na ko lan mooy samay nodd, maanaam heure nodd bu jotee ni ñuy wooyee ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, woote ne Yàllaa ngi woote, wuy si leen ko, julli jot na. Iblis tamit noonu la amee ay noddam. Iblis na ko lan mooy samay nodd? Mu ne ko maanaam mooy mazamir, maanaam mooy xeeti réeti yi, maanaam wàllum misik yi, wàllum ndënd, tama, réeti, xalam, lépp loo xam ne rek xeetu bruit la bu jëmee nit ci bànneex rek, fu ñu ko tëggee rek képp ku fa wuy si xamal ne wuy ji nga ci nodduk Iblis. Yooyu bokk na ci Iblis laaj yi nga xam ne moom la laajoon suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom nag teg ci ne daan ne waxit hum, na nga leen dig yow Iblis, dee leen dig rek, maanaam dig leen mooy dee leen rafetalal maanaam seeni bakkaar, ñu yaakaar ne liñ def du dara. Am na ñu ne maanaam mooy fexeel ba gëmloo leen ne leen àjjana amut, sawara amut, dekki amut. Bëri na ci nit ñi ñoo xam ne rawatina ci yéefar yi ak tubaab yi dañoo gëm ne ku xas faatu rek jeex na, maanaam bu xasee ba faatu mënta delluwaat gannaaw di dundaat. Loolu am na ñu ko gëm, am na ñoo xam ne gëmuñu ne àjjana am na, amuñu ne sawar am na. Loolu Iblis moo ko def ci ñoom. Suñ Borom tekki na wa maa yaxiduhum shaytaanu illa xururan, seytaane day lam leen dig dara amu ci, lam leen dig yépp ay war la. Xuruur nag dañuy wax ne mooy loo xam ne soo ko dee xool ci kaw day rafet, waaye ca biir nekku dara. Mi ngi mel ne ki diwlin gu ñu def posen, buñ ca toggee ab ceeb, lu ceeb ba xong xong neex rafet loolu ci melokaan, soo ko ñamee faatu. Noonu la Iblis fexe ba taaralal doomu aadama yi àdduna ci seeni bët, maanaam ñu mu rafet lool ci ñoom ba jaral leen ñii di sacrifier ñi, ñii di liggéey ñi, ñii di yàq deru ñi, ñii bàyyi ñi, ñii meroog ñi. Te Yàlla nee na lam leen dig yépp ay wor lay day, dara du ci am. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit Iblis bu nit dee sëy ak soxnaam te waxut bismillahi, Iblis day ñëw di jonjoo ak soxna si ni muy sëy ak moom. Loola waral am doom yoo xam ne buñ juddoo kenn du xam melokaan wi ñuy am. Moo tax nit buy sëy ak soxnaam dafa war a musu ci saytaane, tudd Yàlla balaa mu ko def. Ndax am na ko mas ñëw ci Ibnu Abbas na ko man day sama soxna dafa yeewu am jeexitali ceeñeeri sawar su nekk si péyam. Mu ne ko dangaa sëy ak moom te waxoo bismillahi, loola waral Iblis ànd ak yow sëy ak moom. Moo tax doom yi juddoo ci xeeti sëy yoo xam ne kii sëy du wax bismillahi ngir yàkkamti, loolu dana waral doom ji bu juddoo mbaax jafe ko lool, wala mu Jaar ci yoon woo xam ne naan ko yow fi nga bokk ni mu baaxee ak sa jëf. Loolu yépp bokk na ci nga xam ne war nañ ko wattandiku. Suñ borom wax ne ci beneen ay daana fa Iblis ba mu ko digalee fa fasaqa xan amri rabbihi, Iblis daal di fa fasaqa xan amri rabbihi mooy mu daal di lànk bañ a topp ndigalul boromam. Maanaam fa fasaqa mooy génn ak topp, bañ a topp suñ borom tabaaraka wa taala ci digal gi nga xam ne digal na ko ngir mu sujjóotal ko Aadama. Iblis kon bu ñu xoolee aw askanam moo ko sànk, mooy ci aw askan la sukkandiku ba yaakaar na moo gën Aadama. Moo tax borom xam-xam dañuy wax ne képp koo xam ne dangaa sukkandiku ci aw askan yaakaar na yaa gën diw, yow bokk nga, yor nga jikko yu Iblis. Waaw, mooy ne mooy ñi naan nit maanaam kii géwal la, kii géer la, kii tëgg la, kii ñeeño la, bala may sàkk. Yàlla moom xamut yooyu. Fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Yàlla nee na yowmal xiyaam bu ñuy laaj nit duñ ko laaj ci wan askan nga bokk, kuy sa maam, kuy sa baay, noo sant, ku ci nekk say jëf lañ lay laaj. Kon yooyu war naa bokk na ci tàddal réew mi sax. Yaakaar naa Sénégal rek laa gisee xeet yi demee noonu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon daal nit bu ñëwee di leen ñaan soxna, bu dee doyloo ngeen diineem, bu boobaa na ngeen ko may soxna, waaye waxutoon ñuy xool ay askan ak ay nangam ak nangam. Kon suñ borom wax yonente Yàlla Aadama ci beneen aaya ne ko fa qulnaa yaa Aadama inna haadha aduwwun laka wa li zawjik falaa yuxrijannakuma minal jannati fa tashqee. Suñ borom wax Aadama ne ko maa ngi lay xamal ne Iblis mii day sab noon la, yaag sa soxna si, maanaam yéen ñaar ñëpp la noonoo. Li mu bëgg rek mooy fexe ngeen dëkk sawara ëllëg. Falaa yuxrijannakuma minal jannati fa tashqee mooy fexe leen ba bu mu leen génn àjjana fa tashqee ba tax ngeen mujj nekk ci coono. Fa tashqee am na ñu ne mooy àjjana amut fay courant, amut fay ndox, amut fay luyaas, amut liggéey, da lépp loo bëgg mu fekk la fa. Kon nag boo fexee ba mu génne la àjjana, nga xam ne yow balaa ngaa lekk dangaa bay, maanaam da ngay ñëw daal di ruuj, labourer, suuf si taw nga ji, di ko toppatoo ba màgg, ngay bay ñax bu noppi daal di góob, dëbb, wol, soq, togg, taal sawara, togg, doog a lekk, doog a naan. Bala ngaa naan da ngaa gas teen wala nga xëccu robinet, bala ngaa tëdd fu nooy da nga koo jënd. Yooyu boo xoolee ca dëgg-dëgg maanaam ak texee di la. Moo tax mu ne ko falaa yuxrijannakumaa minal jannati fa tasqee. Ñu ne fa tasqee googu maanaam ba sabab ngeen mujj nekk ci coono boo xam ne yéenay mujj di defal seen bopp lépp ci wàllu dund. Waaw, kon wattandiku leen loolu Iblis, waaye mujj rek nekk ci dund gu xat, dund gu naqari goo xam ne tey jii bokkut ak dund gi ngeen doon dund ci maanaam biir àjjana, maanaam wàllum bay ak góob ak gas ay teen ak liggéey ak ràbb ay yére rek, xeet yooyu yëpp, xeet liggéey yu métti yëpp boo xoolee ba ñu buñ nekkee àjjana amu fa woon, waaye bi ñu tooñee suñu borom nag ba mu wàcc ñu ci kaw suuf, looloo waral ñu mujj nag nekk ci coono yu métti yooyu. Léegi nag suñu borom teg ko, tegal ko ci ne ko inna laka allaa tajuu'a fiihaa wala ta'raa wa innaka laa tasma'u fiihaa wala tadhaa. Suñu borom bi mu ko dëkkalee àjjana def na ko maa ngi la ciy garanteel ñeent. Ñeent yi mu ko garanteel nag dañoo wax ne ca dëgg-dëgg mooy cosaanul dund. Inna laka allaa tajuu'a fiihaa wala ta'raa, maanaam mooy àjjana, biir àjjana doo fa ma, doo fa xiif. Allaa tajuu'a fiihaa, àjjana amul xiif. Wala ta'raa mooy doo fa raflewu, maanaam doo fa am, doo fa ñàkk yére yoo sol. Wa innaka laa tasma'u fiihaa wala tadhaa, doo fa mar, doo nekk ci jant bi. Moo tax dañ ne dund ci ñeent yi lay aju, mooy nit faaw mu am lum lekk. Nit bu xiifee rek du mën a jaamu Yàlla, réew mu xiif du mën a développé. Ñaareel ba tamit mooy faaw nga am loo sol. Nit bu doon lekk di naan te amul yére yum suturloo du mën a génn dem fenn. Dégg nga, am na ñu jàng wa annaka, am na ñu jàng wa innaka nag. Moo tax may wax wa annaka yenn saa yi di wax wa innaka, ñaari riwaay yëpp dafa am. Am boo xam ne bi ci kon ba ci topp mu ne ko mooy doo mar. Nit bu fekkoon day lekk di soli yére te amul lum naan du dund. Wala tadxee maanaam moo di am foo dëkk. Moo tax kon ñu ne nit mënta ñàkk muy lekk di naan di sol yére di am fu muy dëkk. Moo tax ñu ne àq yi mooy àq yi boroom kër yoreel soxnaam, maanaam mooy di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko solal, di ko dëkkal, ba ca topp nag juróomeel ko mooy di ko dëkkoo. Waaw, di ko dëkkoo. Dëkkoo gi mën naa bañ a am, ndax bu fekkee ne waa ji daa tële yoom te jigéen gi nangoo toog wala mu nangoo muñ, loolu kon da koy wàcc bu boobaa, waaye teewul yee moom faaw da ko war a def kem kàttanam. Kon suñ borom ba mu dëkkalee àjjana Aadama àjjana, warlu loon na ko ne ko doo fi xiif, doo fi mar, doo fi raflewu ci yére, jant bi du la fi sonal. Waaye nag boo génnee ba dem àdduna day, yii yëpp dana la fa dal. Te yooyu yëpp gis nañ ko, mooy xiif nañ, Da nga gis ñoo xam ne danañ toog ay fan duñu am luñ lekk. Am ñoo xam ne ñoo ngay lekk te la ñuy lekk bokkut ak lañ bëgg a lekk. Dégg nga? Ba ca topp mooy am na ci ñoo xam ne ñoo ngi mar. Ba ca topp mooy am na ci ñoo xam ne amuñu yére yu baax yuñ sol. Ba ca topp mooy am na ci ñoo xam ne amuñu fu ñu dëkk, dara tiimu leen. Kon maanaam loolu bokk na ci mufassiru ne aay yi nga xam ne wax nañ ko. Kon yooyu mooy yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala waxoon na ko yonent Yàlla Aadama. Ba nga xamee ne suñu borom nag wàcc na ko ci kaw suuf moom Aadama, borom xam-xam yi dañoo wuute ci fan la ko wàcce, maanaam fan la ko suñu borom tabaaraka wa taala wàcce. Borom xam-xam yi nag bi nga xamee ne loolu am na nag ba suñu borom wàcce yonent Yàlla Aadama, borom xam-xam yi nag dañoo wuute fan la ko suñu borom tabaaraka wa taala wàcce. Am na ñu ne suñu borom mi ngi ko wàccee ci fi ñu wooyee maanaam Daxna, ñu ne benn bërëb la bu nekk ci diggante Màkka ak Taif. Am na ñu ne mi ngi ko wàcce fi ñuy wooyee Hind, wàcce soxnaam su ñuy wooyee Xawa ca Jidda, wàcce Iblis ci fi ñuy wooyee maanaam Misaan, maanaam am na ñu ne ci Basra la daal, ci Basra. Wàcce jaan ja, xam nga jaan ji ñu waxoon ne moo génn, moo dugal Iblis ci biir àjjana, ak doonte waxoon naa ne loolu am na ñu ko jàppee xuraafaat. Am na ñu ne jaan jooju suñu borom mi ngi ko wàcce ci fa ñuy wooyee Asbahan. Xalaa kulli xaalin daal wàcce na leen ci ay barab yoo xam ne yu wuute lañ. Ibnu Abbas nag nee na Aadama bi mu wàccee ci kaw suuf, maanaam xéewal gi nga xam ne raw na ko ci àjjana ak wàcc gi mu wàcc ci kaw suuf, rëccu na bàkkaar bi mu def ba tax jooy na ko 200 at. 200 at yoo xam ne Aadama jooy na ko maanaam ci xéewal yi ko raw, nga xam ne lekkut naanut 40 at yoo xam ne, 40 bis yoo xam ne toog na ko lekkut naanut, jegewul soxnaam soosu di Awa, sëyut ak moom lu tolloog 100 at yoo xam ne joxasoowul ak moom. Am na loolu ci borom xam-xam yi ñu nett loolu. Am na ñu ne sax Aadama jooy na 300 at ngir rëccu bàkkaar boobu nga xam ne def na ba suñu borom wàcce ko. Ñu ne 300 at yoo xam ne yëkkatewul boppam jëmee ko asamaan ngir ji rusa ñaan suñu borom, jéemut a gës soxnaam soosu tamit. Ku ci mel ni ki wax bu Munabbih moom dafa wax ne suñu borom dafa wax yu Aadama na ko lan moo waral njàqare gu métti yi nga xam ne moom nga nekk ak musiba mii nga xam ne moo la wër. Aadama na ko li ma métti day mooy génn gi ma génn kërug sax ñëw ci kërug jeex, jóge gi ma jóge ci këru xéewal ñëw ci kërug texeet yi, maanaam kërug coono ak méttit. Aadama daal di sujjóot ci doju Hind 100 at yoo xam ne da ko sujjóot di jooy jooy yu mett ba maanaam rongoña mujj def xuru, maanaam saran, maanaam moo tax mu ne xattaa jara dumuhu fii waadi saran diba, maanaam daa jooy ba rongoñ mu mujj soppaliku xur wi ñuy wooye xuru saran diba. Wax yi nag mën naa nekk ay israiliyaat ci ñenn ñi, waaye Wahb ibn Munabbih moo ko nettali. Mën naa mu jële ko ci Tawret wala ci Injil, mu nekk ci israiliyaat yi nga xam ne dañ ko cee dolli. Suñ borom daal di saxal ci rongoñam yooyu ci xur woowu, mu saxal ci ay gàncax. Am na ñu ne xurun ful mooy xorom polle, bokk na ci garab yi nga xam ne ñoo saxee ci xuru Aadama woowu nga xam ne ci rongoñam yi la bàyyi ko. Yooyu moom daanaka boo ko toppee day mel ne dese naa bëri ay solo dëgg-dëgg pour indi xisa yu demee noonu, ak donte yu baree bari wax nañ ko ci. Gannaaw bu diir bu yàggee daal ci rëccum gu metti googu, ci la Seydina Jibril daal di dikkal yonent Yàlla Aadama ne ko yëkkatil sa bopp, suñu borom daal dina lay jéggal. Wax nañ ci lañ ko yenkewal nag tuub googu mu tuub, mooy qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Nee nañ ba mu tuubalee Yàlla nag ci la jógee foofu nag daal di ñëw ba maanaam Màkka ci Kaaba gi, daal di koy wër. Ñu ne wër na ko semaine, maanaam semaine boo xam ne day wër Kaaba gi rek, boole kook di jooy. Ñëw ba ci maqaama Ibrahima mu julli fa ñaari rakka, jooy fa jooy yu metti. Lépp rek mooy tuub gi mu tuub, tuub gi nga xam ne mi ngi koy tuubal borom tabaaraka wa taala ci mooy goog nga xam ne mooy na ko. Kon yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Xam naa ne xisa bi gudd na lool, bari na ay détails, waaye bu ñu ko maanaam suñ ko bëggee topp du fi mas a jeex. Moo tax xam naa dañ ci doyloo li nga xam ne rek moom lañ ci jot a indi. Bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen yonent yi ak yeneen xisa yi nga xam ne Alxuraan indi na ko. Bu ko defee Yàlla na ko suñu borom nangu te barkeel ko, te lépp luñ ci jublu rek muy jaamoo ko Yàlla ak jariñu ci ak jariñu ci, suñu borom def ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon ñoo ngi jéggalu borom xam-xam yépp ci bépp njuumte boo xam ne indi nañ ko ci xissa bi te demewut noonu, wala jëpp aay joo xam ne maanaam mu fas maanaam tafsir bañ ci sukkandiku ak na ko borom tafsir ba waxee bokkut. Loolu lépp ñoo ngi koy jéggalu di wax ne ñàkk a matuk doomu aadama moo ci feeñ ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaaxa, waaye ñoo ngi koy tuub te di ko tuubal sama borom tabaaraka wa taala.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.